Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di amaat mbégte, contentement ànd ak yéen ci émission bu mag bii di Seen Xalaat. Seydina Alioune Cissé seen xarit, ngeen namoon ko lool, fu ne ngeen fay wootee ci réew mi ak bitim réew di ko laajte. Yàlla dogal na mi ngi waat nii ci plateau bi, ñu fas yéene ànd ak moom ci ay waxtaan yu am am solo. Lu may loola nag, ñu ngi nuyu Modou Diouf mi nekk ci xarale gi ak Abdoulahi Top, ñu ngi koy nuyu, sëñ Fallou Gumbala, di ndokkeel ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Sohi bu Diop, di ko ndokkeel moom maa jigéen Diop. Waaye di gërëm équipe bi nga xamante ni ñu ngi équipe bu Solution TV, ñi fi nekk ak ñi war a ñëw ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Di ndokkeel bu baax a baax ñi nga xamante ni ñu ngi ci commentaire yi, waaye ñi partagé, ñi dugal kër yi, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen ñëpp. Seydina Alioune Cissé mi ñuy fas yéene waxtaan nag, buñ ko nuyoo ba pare, fas yéene nañu waxtaan ak moom ci taxawaayu Cheikh Yérim Seck, taxawaayu Madiambal Diagne, taxawaayu ki nga xamante ni mooy ñu jaay ci Sohi bu Diop, di ki nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté. Waaye la xew Ziguinchor, incha allahu rabbi, di àtte ba, danañ ci waxtaan. Li xew Yewwi Askan Wi si kàttanug Yàlla danañ ci waxtaan. Pastef, taxawaay bi danañ ci waxtaan, tas biñ ko tas, waaye gouvernement bi poste yi ñu changé, mbirum président Macky Sall. Président Macky Sall mi kilifa yi diine yi doyalut ba kum fa dem da nga jooy yëkk jàppale ko, kontaan ci moom. Yooyu yëpp incha allahu rabbi daanañ ciy dikk ak yeneen yi nga xamante ni soxal na réew mi yëpp incha allahu rabbi. Da ngeen ko namoon lool, waaye tey ji incha allahu rabbi dinañ waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo incha allahu rabbi. Seydina Alioune Cissé, maa ngi lay nuyu.
Baye Assane Mesere, maa ngi lay fay. Di la delloo nuyoo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Réew mi namoon nañu la.
Maa ngi raw foofu.
Da ngaa génnoon réew mi.
Waaw, génn moon de, waaye day léeg-léeg ma tukki ay tukki ndaw.
Waaye dañuy Seydina Alioune Cissé nga xam ne ni meloon si Sonko di encouragé ndaw ñi naan leen xare il faut mu am jihaad, il faut mu am.
nekkoon ci ay yitte rek. Waaw.
Ñu jàpp Ousmane Sonko mu daw génn réew mi.
Waaw, daw moon de.
Ah, dawoo woon.
Dama wuti woon doole.
Ati fa kon ñu nuyu yoon.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Subhanaka laa ilma lana ila ma alamtana innaka anta alimul hakim. Maa ngi lay nuyu Baye Assane.
Ñu lay fay bu baax.
Di nuyu waa Solution TV. Dala ci Alaaji Sa Ndiogou Meng ak Souhaïbou Diop ak groupe Solution TV yëpp. Di leen ndokkeel bu baax, di apprécier seen liggéey comme ni ko Sénégal yëpp di apprécier. Di ñaan Yàlla gën a dooleel kër gi, gën koo taxawal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Di leen yokk courage bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di nuyu waa réew mi yëpp. Ñi ñu namoon yëpp ñoo leen raw, ñoo leen gënoon namm. Di nuyu kilifa diina, di nuyu kilifa aada. Di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal, di la déglu ci say question.
Am na solo. Xam nga da nga am loo daan wax nga ni jamono yonent bi dañoo mujj mbaaral ko ni ko toogal. Après ñoom ñu jëm jihaad.
Waaw.
Nga ni Ousmane Sonko toll na foo xamante ni dañ ko war a défendre, ni maanaam ni ko toogal bàyyee ñoo combat bi ñu dem jihaad. Bu falu jotee nga falu ngir mën a jubbanti réew mi. Loolu nag ñu gis ni gars yi xaj na doon nañ ko xaw a jéem. Mais daal mujj ñu sa kii ndax Ousmane Sonko mujj nañ ko jàpp. Bi ñu jàppee Ousmane Sonko nga dégg ko, lan nga yëg ak noo gisee jàpp gi?
Waaw, alhamdulilah, balaa ñuy wax dara dañuy ñaanal Ousmane Sonko, yal na Yàlla sàmm ko fi mu nekk, te yal na Yàlla wattu ko, te Yàlla delloosi ko ci njabootam, ci jàmm ak ci salaam. Dara bañ ko dal, loolu lañ koy ñaanal. Ndax li ko dal yëpp bëgg Sénégal moo ko teg. Li ko dal yëpp bëgg Afrique moo ko teg. Su nangoon li moromam yëpp nangu, li ko dal nii du ko dal. Waaye nag mbiri Ousmane Sonko ku koy analyse di ko analyse ci temporaire kese da ngay juum, maanaam ci ab politicien. Ousmane Sonko ay mbiram dafa am leneen lu ci rax lu bokkul ak politique kese. Moom mën nga ko analyse temporairement, mën nga ko analyse spirituellement. Ñu bëri nag ñu ngi def analyse di juum. Ci sa question bi laay ñëw pour leeral ko. Xam nga bi ñu ko jàppee mars 2021, Yàlla dafa def askan wi yokk xeex. Boo xoolee Ousmane Sonko, kenn mënta wax ne Sénégal yi dañ ko bàyyi, wala Sénégal yi tax amuñ ci moom taxawaay, ndax li dee ci ay Sénégalais kenn mënu ko lim. Deewuñ ngir Ousmane Sonko de, dañoo dee ngir doon xeexal seen réew ak démocratie. Waaye nag image Ousmane Sonko ak moom mi nga xam ne moo incarné luy sensé Sénégal moo ko waral. Kon Sénégal yi seetaanuñ ko. Ay nit ñu bëri dee nañ ngir am yaakaar ci moom. Nit ñu bëri laagoo nañ ngir am yaakaar ci moom. Nit ñu bëri tey seen àddina yàqu na ngir am yaakaar ci moom. Bi ñu ko jàppee 2021, Sénégal yi dañoo génn xeex. Mais bii bi ñu ko arrêté, Yàlla moo wax Sénégal yi ne leen toog leen ma xeexal ko. Waaw.
Ah, Yàlla moom nii lay xeexee.
Waaw, xeexu Yàlla ak xeexu nit du benn.
Ah, kon Yàlla daa xeex xeexu professionnel.
Waaw, xam nga boo xoolee biñ koy arrêté, ñi ko doon arrêté, objectif bi ñu amoon ba taxoon ñi ko doon arrêté, ba léegi atteindre guñ seen objectif. Maanaam jàpp Ousmane Sonko amul ba léegi sens ci Macky Sall. Déedéet.
Parce que Ousmane Sonko jàpp ko, Macky Sall bit bi mu ci amoon mooy jàpp ko mu fay politiquement. Turam fay, kenn dootu ko déggati. Ay activité non, Pastef tas nañ ko ci këyit, waaye tey la gën a dund ci biir xolu sénégalais yi.
Tas na parti ba ak yëpp.
Te parti politique ci xolu Sénégal seen ci ay xol lañ ko soxla, mais soxlañ ko ci ay këyit. Am na parti yoo xam ne légal nañ ci këyit waaye kenn xamu leen. Tudd nga fi léegi Moustapha Diakhaté, parti man xaw ma ko fi may wax yow nii. Donc kon Pastef tasuñu ko, ndax li am solo mooy Pastef ba léegi mu ngi dund ci biir xol yi. Loolu mooy li ci am solo. Ma ne biñ ko ñàkkee jàpp mars 2021, Yàlla daf ne askan wi jóg leen ngeen xeex, askan wi jóg xeex. Mais bii Yàlla moo ne askanu Sénégal toog leen ma xeexal Ousmane Sonko. Non seulement jàpp nañ ko, tey la turam gën a jóg ci kaw, jàpp nañ ko te ba léegi mooy animé débat politique bi. Amul benn journal booy xëy liir te doo ci dégg turu Ousmane Sonko. Amul benn débat booy seetaan te la koy neexal di ci def xorom du turu Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Popularité am tey la gën a yokk. Foo tourné turam ngay dégg. Parti baa ngi massifié, doole jaa ngi yokk, électorat bi ba léegi mu ngi ci loxoom. Kon arrestation bi lan mooy njëriñam? Amul njëriñ. Xam nga mënoon nañ xeex bakkan yu bari dee, mënoon nañ xeex président Macky Sall profité ci dàq ay élection am, comme ni ko ñëpp di ñu bari di waxee, te man ma gëm loolu. Arrestation bi dafa am lu ko waral. Lu tax ñu ñëw ba 6 millions, digal sax ma ne 6 millions, 6 mois élection présidentielle des juróom benn weer.
Waaw.
Koo xam ne depuis 3 at yaa ngi koy dàqe ba élection des juróom benn weer nga arrêté ko. Arrêté ko ci lan? Dafa dàq sàcc ay porte téléphone ak yu kenn xamul. Arrestation bit bi du dara. Nañ ko arrêté, kaaw am ñi profité ci dàq élection yi, parce que président amul mbër. Yaa ngi dégg? Président amul mbër mu yóbbu ca non, ba léegi amul mbër.
Amagutoon mbër booba. Amadou Ba la samp.
Kan mooy mbër? Ma Amadou Ba.
Waaw.
Amadou Ba du mbër.
Lu mu doon?
Mbër doo ko mbër mu war a bëree combat royal, doo bàyyi ba mu des ay semaine nga door ko gemb. Amadou Ba bu doon mbër la duñ ko gemb 2023, 2019 lañ koy gemb wala après 2019. Macky Sall troisième mandat bi dafa yàqu, mais moom dafa bëggoon poser troisième candidature, mais Ousmane Sonko li ko yàq ci la bokk. Xëy na sax moo li tax mu meree Ousmane Sonko dëgg, loolu ci la bokk. Yaa ngi dégg? Amadou Ba kuy waxal Yàlla xam ne du mbër mu mën a dem ci élection yi. Te ba léegi boo xoolee dëkk bi ni muy doxee ak li fi xew diggante bi ñu arrêté Ousmane Sonko léegi yëpp ak ni ñuy violer ay droit am, nga xam ne dem nañ ba dëkk bi moom ñëpp xam nañ ne état de droit amatul. Loi yi dañ ko jël sànni ko fële. Ñi waroon a protéger loi yi fi mu ne ñoo jël loi yi di ko violer comme kenn mënu ko comprendre. Loolu yëpp li ko waral nga gis provocation yi, gis sabotage yi ñuy def ci dëkk bi ak doxalin administration bi. Loolu yëpp li ko waral bit bi benn la, mooy combat royal am na te roi bi parewul. Macky Sall moo la gën a xam ne amul mbër mu dem ci làmb ji bëree ji, certificat médical lay wër. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Certificat médical lay wër de. Fi mu ne nii benn fakkasalu bu koy def bu foofu rek du ko def foofu.
Ba ñu renvoyé combat bi. Waaw.
Benn der bi na xaw a xolleeku rek moo di certificat médical.
Waaw. Ñu aj combat bi.
Ñi aj combat bi, loolu lay wër. Arrestation bi bit bi loolu loon. Loolu moo tax may la Yàlla déedéet, booy newuñ tekk.
Far booy yi ni tekk seetaan ko.
Ki nga xam ne mooy bu bëggee mu yëngu mu yëngu, bu bëggee mu dal mu dal, muy subhaanahu wa taala.
Muy Yàlla.
Kooku moo ne booy toog leen ma xeex xeex bi. Ousmane tëdd ca prison bi di animer débat politique bi, di doxal dëkk bi. Fi mu ne nii kum neexul doo am parrainage. Kon arrestation déedéet, ku am Ousmane Sonko waxul ci moom lu ko neex wala lu neex ñi màndal, fi mu nekk doo am parrainage.
Kum neexut.
Nee naa la électorat bi mu ngi ci loxoom.
Waaw.
Amul dara lu wàññeeku ci moom politiquement.
Mais mbirum président mi gis nañu ni ba démb rek maa ngi gis kilifa diine gum seeti woon, mais kilifa yi diine yi gum seeti rek da ngay gis ñu ñaanal ko ci bopp bi, am ñu ni futur président, ñu kontaan ci moom, yëkkati ko ni xam nga xamal ko ni ko yow sunu deret nga, sunu mbokk nga.
Kon arrestation bi amul njëriñ. Waaw. Dëgg la.
Maam bëgg ko kilifa yi diine yi bëgg ni ñu bëggee woon président Macky Sall.
Dëgg la.
Est-ce que loolu du ko yokk doole?
Dëgg la. Dama lay wax nag Baye Assane, Sénégal sensé na. Sénégal bëgg kilifa diine yi wala kilifa diine yi bëgg la falu fi nit jamono ji ñu nekk. Déedéet, kilifa diine gu jooy ay jooy man dafal kenn jamono ji ñu nekk.
Jooy.
Yooxu sax man dafal kenn, waxuma la ak jooy. Gis nañ fii ay élection liste balan gagné liste bu ñu wax ne mooy liste sëriñ bi. Sénégal dafa changé de. Fi mu ne nii ñëpp a xam li xew. Kilifa diine yi rafet naa njott ci ñoom, ñu ci bëri xëy na dañuy gis ne mooy président, mooy njiital réew, ñu jox ko gëddum njiitu réew ak dara jaay njiitu réew.
Gëdd gi. Moom Amadou Ba.
Voilà, yaa ngi dégg, maanaam teraanga daal laa gis ne lañ seq, mais ñoom xam nañ li xew ci réew mi. Yaa ngi dégg, xam nañ li xew ci réew mi.
Mais xam nañ li xew, mais niñ koy waxee dañ ko wax lu leer, dañ ko wax lu leer kay.
Kilifa diine yi tamit kilifa, waaw, kilifa diine yi tamit ñaari pàcc la. Am na ñoo xam ne xëy na teraanga lañ yoral président ak rafetal ak nangul ko kilifteef gi mu nekk, loolu ñu ko nangul.
Waaye am na ci ñoo xam ne it ñoo président ñoo bokk benn intérêt. Maanaam Non, waxuma.
Non, kilifa yi diine yu mag yi laa wax. Moom Amadou Ba yooyu lay seeti, kilifa yu mag yi ñoom ñoo ko samp.
Waaw, kilifa diine yi moom laa la wax. Dama ne kilifa diine yi ñaari xaaj lañ.
Ñoom ñoo ko samp.
Am na ci ñoo xam ne dañuy rafetal ak Macky Sall la. Gis ne Yàllaa ko def njiit, ñu wàcc ko palaasu njiit, ñooñu nangul naa leen ko. Mais am na ci ñoo xam ne ci toog muy dox lañ nekk. Maanaam ci système bi Macky Sall ne ci lañ ne. Moo tax ñuy jooy. Maanaam ni Macky di jooyee ak ñi ànd ak moom pour bañ yëfi jeex, noonu la ñuy jooyee ñëwtum pour bañ maladie dem. Maanaam Macky ngay dem, maladie yaa ngay dem.
Mais maladie moom keneen ku ñëw day, keneen ku ñëw day ñëwaat rek.
Waaw, May ma rek, may ma rek. Xam nga wolof yi dañuy wax ne deyal ma dee amut, mais deyal ma torox am na.
Deel ma
Am na ci ñuy jooy, loolu la ñuy jooy.
Bu dee
Parce que lii di dox ci réew mi, système bii di fi dox, am na ñoo xam ne bëgguñ mu jeex. Tëdd sa appartement, clim bi di sedd, Sénégalais yi dee sa yoon nekku ci, Sénégalais yi di torox sa yoon nekku ci, Sénégalais yi booy yi di dee ci gaal yi sa yoon nekku ci, ku sàcc ay milliards am somp ci may la. Loolu am na ñoo xam ne bëgguñ mu jeex. Bëri na ñuy jooy système boobu kese moo tax ñuy jooy, mais du bëgg sax président wala def na fi dara wala nangam, non, bokk intérêt rek la. Parce que système bi tam dafa yaatu te ku nekk ngi ci biir.
Moom président moom gis nañ bi mu tànnee Amadou Ba, yeneen candidat ni ko bàyyi nañ dem beru ji. Ku demee ni Aly Ngouille Ndiaye, gis nga ko, nee na affaire justice ni muy doxee du yoon.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy premier
Kan moo wax ne justice ni muy doxee du yoon? Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye, waaw.
Aly Ngouille Ndiaye du moo nekkoon ministre de l'intérieur?
Ah, nee dañuy jaay doole de, waaw.
2019. Waaw, justice bi li fi xew, li ëpp ci li xew ci justice bi, Aly Ngouille Ndiaye loxo ma ngoon ci biir.
Moo ko def.
Waaw, kooku naka lay taxee di nga ñi di wax waxu justice tey? Ñoom problème bi mooy ñoom xam nañ ne li ñuy def jaadu. Xam nga wax jooju li muy tekki yëpp mooy ñun li ñu doon def baaxul. Moom mu ngi ci biir.
Waaw, ministre de l'Intérieur ne bu ñëwee dina indi lu bees. Ministre kii bun jonn.
Régime Waaw, bun jonn mooy kan?
Li fi nekk baaxul.
Mooy ki doon wax ne cinq candidats ñoo war a am 2019.
Waaw.
Génn résultat yi, élection yi, te résultat yi conseil constitutionnel waxu ko. Kooku mooy taxaw ne day jox leçon de morale sénégalais yi.
Ah.
Donc ñooñu moom daanaka jarul taxaw ci ñoom bàyyi sax lu bëri. Ñoom ak Macky Sall la ñoo yem, c'est la même chose. Régime bi kenn génnu ci. Amul kenn ku mën a taxaw fee tey naan bokkuma ci.
Naan bokkuma ci.
Li xew yépp nañ ko assumer rek. Ànd nañu ak président ba fii, nañ am ngor rek. Waaw.
Mais Ousmane Sonko dañ ne ko doo bokk ci élection yi. Ginnaaw bañ tasee parti bi, nangu fichier bi yooyu, ñu ne ko bokkut ci fichier bi, gars yi ne ko dañuy bokk. Ñu dem coow li nar a bari daal. Ñu ne plan B.
Waaw.
Gars yi yëpp daw wuti fichier. Ni kon ñoom ñooy doon président. Ousmane Sonko mënut a dem, ñoom ñu dem.
Waaw.
Demaat ba ci biir ñu ne léegi nañ arrêté affaire yi daal te digloo. Noo gisee diggante boobu, ñoom daw gi ñu dawoon jëli?
Waaw.
Ak arrêté waat gi ne leen digloo. Ak it Ousmane Sonko mu bokk ci fichier bi.
Waaw, mooy li ma la wax ne la parce que fi mu ne ci beneen xeex la nekk bu bokkul ak bi mu daan xeex. Combat dafa bëri façon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex na, xare na Badar. Ñi rey 70 personnes ci ay yéeféer ñoo xam ne ci jaasi lañ leen rey. Xare na Uhud, ay jaasi jog, deret tuuru. Dem na sulxul Xudaybiya, jaasi jogul, dafa négocier. Am waa am na fa xare yoo xam ne négociation la. Ñëw na bëgg a dugg Màkka, ñu ne ko doo dugg, mu delluwaat Madina. Waaye bi fatu Màkka te ñëwee, ñëw na dugg Màkka te kenn terewu ko. Xeex dafa bëri façon. Yaa ngi dégg, xeex du seeg suur rek physiquement.
Waaw, physique.
Même Ousmane Sonko, boo dégloo ay vidéo am, lu ci bëri wax na ko. Xeex bi moment bu mu toll rek, lu mu laaj nañ ko def. Stratégie bu mu laaj nañ ko def. Fi mu toll nii ci xeexu xel lañ nekk. Nekkatuñ ci xeexu ay tojaki, ay taalaki, ay nañ def lii wala xeex bi nekkatul. Xeex bi xeexu xel la ak stratégie ak xam-xam. Yaa ngi dégg, Pastef ci stratégie la nekk, comme ni président Macky Sall nekkee ci ay stratégie. Nguur gi li mu bëgg leen rek la moom. Dugal Pastef ci ndëgg sarax, provoqué leen ñi daanu ci ay ndëgg sarax, ay problème am, ay tension am, comme ni ma la ko waxee, comme ñoom certificat médical la ñuy xaar.
Certificat médical
la ñuy xaar. Non, certificat médical la président Macky Sall di xaar, amul mbër.
Bëri bëri.
Waaw, certificat médical la ñuy xaar. Pastef xam nañ ne ñii certificat médical la ñuy wër te du leen ko may. Looloo waral stratégie bëri yi ñuy def. Parce que xeex bi léegi xel la laaj ak xam-xam. Donc Ousmane Sonko nag moom mooy président bi.
Mooy président ba.
2024.
Ousmane Sonko mi bokkut ci fichier bi.
Ousmane Sonko mooy président bi di.
Moom mi bokkut ci fichier bi.
Affaire bi du fichier. Président askan moo koy fal. Yaa ngi dégg. Te askan wi fal nañ ko ba pare. Askan wi fal na, xam nga moom kay fi mu ne ñi foqarti victoire bi jox ko keneen, maanaam foqarti président ak président am jox ko keneen. Waaye moom mooy président bi, loolu la Yàlla dogal.
Moom mooy président.
Waaw, Yàlla fal na ko ba pare ci xolu sénégalais yi.
Bi gars yi
Fi mu ne keneen kuñ forcé tamit dañ lay sonal rek parce que doo am benn légitime.
Bi gars yi dugalee recours fële sa Ziguinchor daal, am na koo xamante ni bi mu ko saytoo daal dañuy Ousmane Sonko mënut a ñàkk ci fichier bi, nañ ko ko joxaat. Loolu la loi bi wax.
Loolu mooy dëgg.
Gisut luy tax ñu bañ ko.
Waaw, parce que ñi wax ne duñ ko jox fiche de parrainage am, amuñ ci compétence, teguñ ko ci benn loi.
Ay consigne lañ leen jox, ñu jëfee ko. Dañ leen wax def leen lii rek, ñu def ko. Ci duut ci benn loi. Moo tax may la réew mi doxatul ci loi fi mu nekk nii.
Kon kee lam àtte si
Doxatul ci état de droit. Gis nga Baye Assane, même man élection présidentielle 2024 sax gaw ma ko.
Nga moom moom.
Gaw ma ko, déedéet. Xam kañ laa koy Déglu ma wax la, borom certificat médical bi.
Kon kii day am certificat bi.
Bu amul certificat it mën naa wuti leneen. Pare wuñ pour bëree, amuñ mbër. Mais combat ñaara koy def, Baye Assane.
Waaw, loolu de am na moom.
Yaa ngi dégg? Yow nga war a bëree 2 semaine des.
Pare woo.
Pare woo, am nerf sciatique, sa ndigg liy métti. Yaa ngi dégg?
Il faut nga Ah.
Ñu ne déeta waaye nga kurubët. Kooku nu muy bëree?
Ndoxum si teg sax.
Kooku du bëree. Yaa ngi dégg?
Du bëree.
Moo tax man balaa may gëm ne élection dina am février, 25 février 2024 wala le 26 février 2024, Conseil constitutionnel ne diw gagné na démocratiquement, ñu ne Sénégal am na candidat bu gagné démocratiquement ci état de droit, moom mooy président de la République. Su boobaa laay door a gëm ne élection am na. Mais fii ba 2024.
Mais acte yi ñuy doxal nii daal.
Non, parce que nekkatuñ ci état de droit. État de droit ci li ñuy falee président. Sénégal ku fi mas a falu démocratie la fal, démocratie amatul Sénégal. Yaa ngi dégg? Ci ay texte ak ay loi la ñuy sukkandiku fal président wala ñu fal président. Nekkatuñ ci ay texte ay loi. Yow xam nga ne boo gisee mbiri Ousmane Sonko ak Macky Sall, nekkatul ci loi, tegatul ci loi fi mu nekk nii.
Waaye ginnaaw Ginnaaw waa ji àtte na ne kii nañ ko jox dëgg si fiis bi.
Def lu la neex la.
Keneen ku bokk fa ne ko noonu dañuy dugal recours.
Waaw, su fekkoon Waaw, su fekkoon ci état de droit lañ nekk, li sa xaw ma Samba si fay def. Loolu la ñuy appliquer. Parce que ab magistrat la di juge atte ne lii moo war a am. Yaa ngi dégg? Nañ delloo kii ci nañ ko delloo ci nu mu tuddati?
Fichier bi.
Fichier bi. Dafa war a nekk électeur.
Électeur, waaw.
Ba mu waxee loolu, bu fekkoon ci état de droit lañ nekk, amatul dara luñ ci commenté.
Ñoo ko fa teg ni ko àtteel de.
Voilà, ñoom ñoo incarné institution yi, ñooy saboter institution yi. Loi yi ñoo koy watalu tey, ñoom ñooy bafouer loi yi. Yaa ngi dégg? Moo tax may la gëw ma ne condition yi nii mën nañ ci demee élection bu fekkee changement amul.
Bu fekkee changement amul.
Gëw ma ko.
Ousmane Sonko moom nga xamante ni jàpp nañ ko, mi ngi fii si hôpital bi di wàll ndax wàllum wér gi yaramam.
Waaw.
Ku demee ni Madiambal Diagne daal ne dañ ko war a génne yóbbu ko si biir xutaan ndax la nga xamante ni loolu dañ koy faje chaque jour 30,000 dina ko mat. Si toppatoo ko, bu ñu ko yóbbuwoon si biir xutaan nag moom moo gën.
Waaw, Madiambal Diagne xanaa moom moom réew mi.
Am na si cër de.
Ah.
Xam naa day def di dindi.
Day def di dindi moom Madiambal Diagne.
Daanaka de.
Ah, doy na waar de. Madiambal Diagne de dama gis na rek système bi ñoo ko yónni. Système bi lay doxal mission. Ñoom yaakaar waxuma sax jëlee Ousmane Sonko hôpital yóbbu ko Sébikotane. Mais tey ndeg Yàlla tere bu ñu jëlee woon Ousmane Sonko foofu yóbbu ko sax ci Baqiya, moom dana ne nañ xoolaat ba xam ndax Baqiya fa waa ji nekk, est-ce que wóor na wala déet. Madiambal Diagne foofu la toll Ousmane Sonko. Madiambal Diagne, même Ousmane Sonko bu demoon Baqiya sax xelam du dal. Waaw, ñooñu foofu lañ toll. Parce que ñoom fi ñu toll mooy Ousmane Sonko bu dundee ñi dee, kon na dee.
Kon na dee.
Waaw.
Ku demee ni Ku demee ni Cheikh Yérim nee na Ousmane Sonko bu ko woon benn appel rek ni ko jàppale ma.
Mënu fee nekk di dund ñuy dund. Ousmane Sonko Ousmane Sonko mënu koo woo parce que moom ci système bi la nekk, te Ousmane Sonko système bi
la xam ne mënu ko woon a woo ni ko Cheikh Yérim waxal ci lii.
Déedéet.
Nee na moo ci man dara.
Cheikh Yérim système bi, Cheikh Yérim système bee ko yàq. Xam nga moom toog na fii wax ne Ousmane Sonko bonne nouvelle la pour démocratie. Moom Cheikh Yérim moo ko wax. Ousmane Sonko bonne nouvelle la pour démocratie Sénégal. Yaa ngi dégg ne ku am avenir lu Sénégal, ku mën a indil dara Sénégal la. Loolu mu wax dëgg la, waaye moom moo toogaat tim na Macky Sall la na fexe ba réew mi bu mu tàbbi ci yenn loxo yi. Lii tey fii ñu nekk nii yëpp, lii Macky Sall nekk nii yëpp, wuré yeeg carte gu métti gi mu nekk yëpp, dem ba xamatul fan la jëm. Ñi ko ci dugal Cheikh Yérim ci la bokk. Parce que moom moo ko ne fexeel réew mi bu mu tàbbi ci yenn loxo yi, mooy bu mu tàbbi ci loxo Ousmane Sonko rek. Ak noo mën a def. Loolu moo tax moo ngi gis fiche parrainage beeg ay nañ ko génn ci liste électorale léegi bu ñu ko dugal feek contumace la ak du contumace ak loolu yëpp. Cheikh Yérim ñi ci dugal Macky Sall ci la bokk. Parce que moo ko ne réew mi fexeel bu mu dugg ci yenn loxo yi, maanaam réew mi na des ci loxo yi tilim yi. Ndax ñi mën a aar ñi tilim. Waaye bu réew mi dem ci loxo yi set. Fexeel ba Macky bu réew mi dem ci loxo yi set. Nañ fexe teg ko ci loxo sàcc. Ndax bu mënee mën bu ñëwee mën cee génne sàcc yi.
Man see génne sàcc.
Waaw, loolu ñu ko xel président Macky Sall ci la bokk.
Moom Moustapha Diakhaté nee na am na ñu la wax naan Ousmane Sonko bu ñu ko jàpp réew mi tàkk. Ousmane Sonko nee na bi keroog bu ñu ko jàppee daal réew mi si la ëpp jàmm. Nee na daal fi ne réew mi gis na ne jàmm ju baree fi.
Ah, réew mi jàmm ci.
Ah, loolu la wax de.
Ah, kon baax na, bu dee réew mi am na jàmm kon baax na. Kon ñoom seen wax ju bëri ji yëpp jarutu ko. Seen calcul yu bëri yi ñu nekkee ak pexe yi ñu nekkee ba léegi ni jaru ko, comme ni ko waxee Abdou Aziz, président bàyyil pexe. Bu dee réew mi jàmm ngi fi rek baax na. Waaw, Moustapha Diakhaté moom kooku moom mag la moo xam ne Moom bu ñu yeboo daal, bu yeboo seexal ko daal. Waaw, Moustapha Diakhaté moom ay waxam jarul bëri sax. Ndax moom Non, dafa añaan, xam nga.
ñaanal Yàlla tuuti.
Moustapha Diakhaté dafa soxor. Maanaam moom feebaru añaan ko daal ak soxor. Xam nga réew mi li ko téye ba demul jamono ji yëpp, jafe-jafe yi ne ci réew mi yëpp, boo xoolee ñett ko waral. Añaan ak soxor ak naafeq.
Añaan, soxor, naafeq.
Moo téye Sénégal. Waaw, ndax ñoom tey popularité bi Yàlla may Ousmane Sonko, li nga xam ne dañuy fay ay milliards wut ay xërëm pour door koy am. Moom la Ousmane Sonko am ci gratuite.
Waaw.
Lii xew ni yëpp añaan ko waral. Boo gisee ñi jàpp ko ni yëpp yóbbu ci prison beeg yëpp, Macky Sall li muy bañ mooy Macky Sall, Ousmane Sonko génn na, askan wi dar nañ ko. Waaw, donc añaan rek mooy seen problème, añaan ak soxor ak naafeq moo téye réew mi. Waaw, mais Moustapha Diakhaté moom, Yàlla na ko Yàlla fay xolam rek. Kooku moom nañ ko bàyyee xolam rek. Xolam a ko tooñ daal.
Am na solo. Yewwi Askan Wi, noo gisee seen taxawaay, rawatina si mbirum Ousmane Sonko?
Yewwi Askan Wi, ah, Yewwi Askan Wi de ab saxaar guy dem la rek. Waaw, ku sa paas jeex nga wàcc, loolu laa ci gis, ci ni ma gis muy doxee.
Chauffeur bi, bu chauffeur bi njëkkee wàcc.
Waaw, biñ déparé bees. Waaw, ah.
Amatul chauffeur de.
Yewwi Askan Wi, ah, am na chauffeur kay. Ousmane Sonko mooy chauffeur.
Ousmane Sonko kay wàcc na.
Yewwi Askan Wi daal, bés bu Ousmane Sonko wàccee ma xam ne tas na. Waaw, mais feeg Pastef ak ci kanam saxaar gi, saxaar gaa ngi dem. Ku sa paas jeex na nga wàcc. Ku sa paas jeex mooy koo xam ne li nga doon woote gëmoo ko. Parti yi ñu si ñëwoon.
Ousmane Sonko bàyyee nag, su bàyyee kon li mu doon woote gëmu ko.
Non, dama ne su Ousmane Sonko wàccee. Non, Ousmane Sonko moom Yàlla da koo defal loo xam ne.
Man nga ne Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko.
Moom Yàlla da koo defal loo xam ne.
Li nga waxee Ousmane Sonko yee mooy Yewwi Askan Wi kon.
Waaw, moom mooy Yewwi Askan Wi, boo ci génnee PUR ak Pastef mu jeex, ñi ci des yëpp yóbbaale ma lañ. Bu coole jeexee, bu caaxaan jeexee dëgg des. Yewwi Askan Wi, Pastef ak PUR moo tax ñuy wax Yewwi Askan Wi. Ñi ci des ñëpp ñett nit amuñ ko. Dañuy indi ay problème, déedéet.
dañuy indi ay Xam-xam lañ waxante woon.
Déedéet, xam nga affaire bi.
Xam-xam.
Politique électorale la, du ay tur. Bëri na ñuñ fiy dégg fii di leen teg ay candidats yu mag. Li ci kanam raw li bët, tekkiwuñ dara. La preuve, ñi ngi nii parrainage mënuñ ko am. Nee naa la fi mu ne ku waxul jërëjëfee Ousmane Sonko mënoo am parrainage ci réew mi. Gis naa ñu bëri commencé nañ jooy sax fi mu nekk nii.
Waaw, ndax it loolu du yoon. Kii ku demee ni Pape Djibril Fall ak kii Abdourahmane Diouf, ñu ngi koy naqarlu.
Abdourahmane Diouf. Waaw, nag nuñ naqarlu, nañ gëm Yàlla te muñ rek. Te nangul Yàlla, nañ gëm Waaw, xam nga réew mi boo xoolee ci ñaari position la taxaw.
naqar noonu.
Réew mi ñaara ko yore: président Macky Sall, président Ousmane Sonko. Kii mooy président wu xol yi, kii mooy président wu décret yi. Yaa ngi dégg?
Président xol yi ak décret yi.
Décret yi. Macky Sall moo yor décret yi, mooy signé, moo yor police ak gendarmerie, mooy manipuler ku ko neex. Ku bëgg këyit moom ngay naxanteel. Comme ki ñu doon wax dañoo bëgg a bokk, mooy leen kaay leen bu ngeen bëggee bokk, parce que ay décret yi moo ko yore. Mais nag ki yore askan wi, ki Yàlla teg ci loxoom askan wi, mooy président Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñi bëggoon ay këyit, bëgg ay décret, dem nañ ci Macky Sall. Fi mu ne nag parrainage bi moom, ku soxla askan wi, ah, di nga négocier ak borom askan wi. Waaw, di nga négocier borom askan wi, mais am na loo xam ne tamit xam nga askan, waaw, askan Xam nga politique, Baye Assane, dafa am erreur yoo xam ne soo ko defee ci politique da lay topp à vie.
Comme que mënoo koo gis, nooy négocier ak moom?
Xam nga tey Pape Djibril Fall bu demee bay jooy ay parrainage, moo ko teg boppam.
Non, moom matal na, mais daa yërëm ñu amagut. Moom dana matal, jàpp na ni dina matal, mais dafa am ñoo xam ne amaguñ parrainage te dañoo war a bokk. Nee daa bëgg ñëpp bokk.
Waaw, léegi Baye Assane, bu fekkee ne Su fekkee ne ñoom la askan wi yaakaar ñi génn leen ci jafe-jafe yi, ñoom la askan wi nar a fal 2024.
Mënuñoo bañal ñii nangul ñii.
Waaw, ku askan wi war a fal kay war nañ laa mën a jox ay parrainage nag, wala Ousmane Sonko leen di jox parrainage wala askan wi leen koy jox? Du ñoom jubóo nañu askan wi, nañ na ñoom ñooy candidat wu askan wi.
Waaw.
Waaw, kon kay nañ dem ci askan wi rek, loolu jarul jooy.
Askan wi da ngay dem léeg-léeg.
Ah, wala askan wi dañoo am choix ba pare.
Da ngay dem léeg-léeg ñu naan ay ñun Sonko la ñuy xaar.
Parce que dañoo am choix, askan wi dafa am ku ñu dafa am, dañoo am choix ba pare. Moo tax sànq ma ne la président bi fal nañ ko ba pare, moo xam ne dañuy foqarti palam gi wala déet, waaye fal nañ ko ba pare. Président moom Yàlla fal na ko ba pare. Voilà, donc loolu moo am. Kon ñoom nañ dellu ci seen kii rek, seen nu mu tuddati, seen capacité politique. Wala seen base yi, bu dee am nañu ay base. Mais wax dëgg Yàlla loolu moom jarul attaque kenn. Ay diw am na 13 députés, donc kon waruñoo yàqal keneen. Mbir mi askan wi la.
Mbir askan wi la.
Askan wi ñoom ñooy
Assemblée bi ñu leen falee ñoom waa Yewwi ak Taxawu Dakar da saa bokkoon wala boog Taxawu Sénégal léegi. Bañ demee ba àgg foofu assemblée, am na daal lu ñu waroon a wote. Waa Pastef xañ ko waa Yewwi, jox ko waa Benno Bokk Yaakaar, maanaam ñu
Waa Pastef wala Taxaw wala waa Taxawu nga wax?
Waa Pastef si boppam.
Waaw.
Ñoo xañ Khalifa Sall, jox président Macky Sall seeni poste.
Loolu moo xew ci assemblée bi.
Waaw.
Waaw, loolu de bu amee.
Ñoom Bañ Khalifa Sall ñu àndoon wuti.
Waaw.
Est-ce que bu ñu demee ba egg si foofu coow am?
Dama lay wax dara.
Ak lu coow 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 am am am.
Waaw.
Mënuñoo bàyyi Khalifa ñu àndoon wuti.
Déedéet, déedéet.
Waa xañ ko Khalifa di ko jox.
Non, Baye Assane, dama lay wax dara nag. Gis nga tey Sénégal bu fekkoon ñaari candidat ñoo fi des, loolu la Yàlla dogal, ñaari candidat ñoo war a dem ci élection yi.
Muy président Macky Sall ak Khalifa Sall. Man Macky Sall lay woteel.
Waaye sëñ bi, looy wax ni?
Yàlla xam na ko.
Khalifa Sall mi nga xamante ni moo taxawal Yewwi Askan Wi, doon koo xamante ku am waloor la, li mu liggéey si réew mi, gouvernement yëpp mu bokk ci beeg si fii.
Xam nga Macky Sall sax dafa falu ba pare door ñëw woon ay jukkoom. Te sax jàpp naa ne ba muy tàmbali bëggoon na lu baax, dañ ko dévier. Dafa dem ba système bi xëcc ko, mu duggaat ci biir. Mais kii joxaguñ ko, mais moom wane na boppam.
Lu mu def?
Mooy wane na ne moom intérêt mu ko ñor, mooy du Sénégal. Kooku du ma ko jox sama carte, xalaatuma ko. Man Macky Sall moo ma gënal Khalifa Sall foofu. Ñii tegaat leen fi, bàyyi fi Macky Sall 100 ans ko gën. Ñii ma fi gis nii, à part Ousmane Sonko, ñi ne ci làng gi, ñi ma fi gis yëpp ñiy wax ne ay opposant lañ, bàyyi fi Macky Sall 100 at moo gën fal leen.
Kon yow jàpp nga ni bu fekkoon ni Yàlla dogal na Ousmane bokkut.
Waaw.
Président Macky Sall bokk, ñu watee ko moo
Ousmane Ousmane moom bu bokkul na Macky Sall continuer. Ñi ma fi gis yëpp Macky leen gën. Sama gis-gis la, sama opinion, loolu laay wax. Moo tax loolu Pastef def ànd naa ci. Non, Jox Benno Bokk Yaakaar moo gën jox Benno Bokk Yaakaar moo gën jox Taxaw.
Ah, ñu xañ Khalifa jox.
Taxaw seen bopp rek la ñuy taxaw, taxawuñ kat ñi ku leen jox réew mi musibaam. Waaw, man ànd naa ci loolu.
Waaw, ndax it ñi nekkoon nee nañ sa mairie ba bokkoon Pastef di kii, ñoom ñëpp parti li lax raxas na leen.
Waaw, léegi nag kuy raxas te yow jotugoo dara, kuy raxas koo xam ne yow li nga am yëpp gannaaw Yàlla. Xam nga ne Taxawu gannaaw Yàlla lim am Pastef la, ñu waxante dëgg. Député yooyu nekk ci assemblée ba, buñ nekkee buñ déggee monsieur le député, mais loolu Ousmane, image Ousmane Sonko moo leen Waaw, non,
loolu moom erreur la sax di ko wax. ndax ñoom ñoo njëkk Ousmane Sonko si politique.
Waaw, ma ne Waaw, kuy jor kuy wor te jotagoo dara, ku yore ab mairie di wor, kooku bu jotee palais bi fan la Sénégal yi yëm?
ñoo ko gën a xam politique, ñoo ko njëkk a fal.
Koo xam ne ab mairie nga yor di wor, mais kooku bu nekkee président fan la Sénégal yi jëm? Waaw, donc loolu Pastef def man ànd naa ci.
Kii gouvernement bu bees bi.
Waaw.
Noo ko gisee? Folli nañ ministre de l'intérieur bi, indi keneen.
Waaw.
Falaat ko feneen, maam daal dañoo jële fii kii indi fee, jël kii fii indi fii.
Waaw, mburu fokk fëriñ. Gouvernement bu bees, man gisuma sax gouvernement bu bees.
Déet.
Non.
Déggu ñaa gouvernement bu bees.
Déedéet, man daal ay directeur campagne laa gis pour 2024. Gouvernement politique. Waaw, gisuma gouvernement boo xam ne dafa jóg pour génn Sénégal ci jafe-jafe wala génn askan ci xat-xat yi nekk. Déedéet, gouvernement bu jóg pour sauver seen bopp, gouvernement bu jóg pour protéger seen bopp ci li leen fi desee, loolu laa gis. Gouvernement politique daal laa gis. Mais gisuma pour gouvernement boo xam ne dafa taxaw pour génn Sénégal yi ci jafe.
Mais si wàllum Si wàllum si amaatoo si yaakaar nañ détenu politique yi dinañ leen bàyyi.
xaaruma ci ñoom dara. Waaw.
Comme niñ bàyyee nit dof.
Waaw, xam nga xam nga tey bu ñu dellu see ci kaw Amadou Ba, président Macky Sall la dimbaliwut Amadou Ba.
yaakaar nga ne dinañ leen Dimbaliwu ko.
Te bëgguti mu nekk président.
Waaye déet waay.
Wax naa la ko, nee naa la sànq, mbër moo bëgg mu daan, doo bàyyi ba làmb ji des ay fan nga door koo gemb.
Nga ne ko kaay bëre.
Waaw, kooku bëggoo mu daan. Yaa ngi dégg. Xam nga tey président Macky Sall diggante mook askan wi, yàgg naa la ko wax, dafa am divorce bu garaaw. Waaw, askan wi dañoo fase Macky Sall. Bu doon jëkkër ak jabar la, dafa tas.
Si fin.
Waaw.
Baara Sawdi mënuñu baara sawdi.
te tas waaw. Te tas Te déedéet, baada saw ji sax mënu ko defar. Baada saw ji sax mënoon naa am. Mooy li ma lay expliquer. Xam nga tey bu fekkoon ne tey bi mu ne Amadou Ba lañ jiital, man dematuma léegi, Amadou mooy dem. Président bu bëggoon Amadou am dara, dafay fexe neexalaat askan woowu divorce am diggante seen diggante. Yaa ngi dégg, posé acte yu fort yoo xam ne dina tax askan wi nooyiwaat. Xam nga Sénégal neexut a naqaru la nax. Sénégalais bëriwul problème. Sénégalais mën nga ko def lu nekk. Bëri na président yi fi jaar, gisoo bi ñu demee benn at rek lañ am, askan wi fàtte lépp. Bu ñëwee dañ leen di teeru comme kuy teeru héros. Parce que sénégalais moo mel noonu. Tey bi mu ne Amadou Ba mooy dem, su tegg woon tànkam, jël yet bi mu daan dóoree teg ko nële. Yaa ngi dégg, indi galaas ak tàngal. Yaa ngi dégg, jox ko askan wi. Loolu mooy lan? Détenu politique yooyu ngay wax yépp, nga xam ne ëpp nañ 1000, mu libéré leen. Ay doomi ay bàyyi jàmburan ci ay yaay jàmbur ñoo xam ne defuñu dara, politique kese moo leen dugal foofu. Ay maire Ami Dia ak ñooñu nga xam ne defuñu leen di jëñ ay terroriste ak ay force spéciale, kenn xamut ba muy turumati seen njaboot ba seen njàng sax, jàng sax normal bu nangal normal mënuñu ko am. Tey su fekkoon ne bi mu ne Amadou mooy dem, fexe na ba yolomal yooyu yëpp, bàyyi doomi jàmbur yooyu, bàyyi jàmbur yi ñi ñibbi. Xam nga tey fii famille boo dugg arrêté fa nit illégal, Investissement, boo fa amoon 100 militant, 90 da nga koy ñàkk.
Waaw. Waaw. Wàññeeku. Dem nañ, waaw.
Loolu yëpp boo xoolee président Macky Sall amu ko, yooyu yëpp xamu ko parce que ay njumte la. Su bëggoon Amadou am dara, dafay fexe moom jubóog askan wi.
Jubóog.
Su ko defee mbër mi mu fi teg sa un mois, askan wi mën a xool sax nu ñuy def ba xam ndax dañ ko jox dara. Waaw, mais yow xuloog askan wi ba pare na la kaay dem ci askan wi woo ma xuloog ñoom.
Waaw, moom de kon daa tooñ ba pare ne ko
Voilà, dafa mel ni da ko sacrifié daal.
Saraxe.
Waaw, Amadou moom situation bu métti ci la ne. Waaw.
Mi ngi noonu kon Seydina Aliou Cissé, waxtaan nañu ak askan wi 30 minutes yu mat sëkk. Incha allahu rabbi ñu ngi leen di sant bu baax. Askan wi ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf.
Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di sant Yàlla, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla dalal réew mi, Yàlla delloo si xelu président Macky Sall. Qul li allahumma malikal mulk, Yàlla nee na man maa joxe nguur. Macky Sall joxewul nguur, Yàlla mooy joxe nguur. Def na ñaari mandat am, wax na ne pare na, day dem, na rafetal. Fi mu nekk nii du Ousmane Sonko lay xeexal, Yàlla lay xeexal, parce que Yàlla moo yor nguur, Yàlla mooy fal. Donc mënoo Sénégalais yi fal la nga jeexal ba pare ne da ngay imposer Sénégalais yi président, wala yaa leen di imposer ku ñuy fal. Sénégalais yi kenn du leen wax ku ñuy fal bu dee bëgg nañ réew mi am jàmm. Gis nga élection ci réew, xam nga nu mel, mook yaram bu feebar ñu war ko opérer ñoo yem. Chaque élection la réew di noyyi. Élection mooy tax ñu opérer réew mi, maanaam réew mi bu doon jëmmalu ju feebar, élection yi mooy tax ñu opérer ko, jàngoro yëpp dem, maanaam frustration bi newoon ci population bi yëpp dañ, tàngoor xolu nit ñi, seen xol yi tàngoor yëpp dañ, li leen naqaroon yëpp dañ, ñi seet ku leen neex ñi fal ko, réew mi nooy waat. Loolu mooy tax réew am stabilité. Mais bu ñu jéemee def leneen, forcé Sénégalais yi koo xam ne bugguñu ko, ki Sénégalais yi bëgg nga ne du dem, wala kii mooy bokk, kii mooy du bokk, kii du bokk, li xew Burkina ak Mali rëccaguñ ci. Te loolu Yàlla buñ ci yegg.
Amin, Yàlla buñ
Donc jàmm ci dëgg lay tege, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin, xam naa talaata bu neexee Yàlla.
Incha Allahu Waaw, danañ gën a yaatal bu baax bu neexee Incha Allah.
boo ñëwee dinañ waxtaan. la xew Mali ak la xew Gabon du am ndax fii mag ñu baax ñu fi tëdd.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi dinañ si.
Waaw, mag ñi baax yi nag nañ nekk ci lañ newoon rek. Waaw, Bagdad gee di tàkk, ay mag ñu baax am nañ ko, yooyu ay wax la rek. Mali gii Tumbutu gii nga gis 300 wàll yu ñu ngi fa tëdd te terul ma ngay tàkk. Waaw, ne ci yoonu njub moo gën yooyu yëpp.
Am na solo.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm Abdoulahi mi nekkoon ci technique bi.